Waa kër Docteur Ndiaye, waa kër Maodo Malick Mbaye, ndeysaan, waa kër Abdou Mbow, muy benn bokk ba Benno Bokk Yaakaar.
Waaye nag ku xam Mbourkat xam ne ay bañkat lañu, ndax li fi jaar rek exemple la ci xam ne ay Mbourkat ñëpp benn lañu, benn say lañu. Waaye ku leen yëg rek yaa leen moom, ku leen jàppale yaa leen moom. Situation bi ñuy dund, kenn duñ ko wax kenn, ñëpp a ko xamandoo. Képp ku leen taxawu ca loola, yaa leen moom. Kon loolu lañ leen di dénk, bàyyi leen ko xel. Li fi nekk, li fi war a am bëri na. Mbourkat, ku dugg ci gox bi rek xam ne li mu manqué bëri na. Bëri na kër yoo xam ne amuñu ndox, amuñu courant. Bëri na yoon yoo xamante ne si lu waay xam doy na, da ngay dox ba yàgg daanu ci kër. Loolu lépp lu ñu war a joyanti la, te mi ngi ci seen loxo. Yéen a ci mën a taxaw, ñu mën a dund dund gu dal gu teey. Am na ñoo xam ne yi tamit amuñu ay këyit. Loolu lépp mi ngi ci seen loxo. Ñun loolu mooy suñu yitte, ñu mën a dal dal gu dëkk gu dal gu teey. Xaalis ba yooyu yëpp dafay jeex, waaye bu ngeen taxawee ci li nga xamante ne mooy seen wàll ci ñun rek, dañuy daal di am li ñu bëgg, ñu mën leen a taxaw ci li ngeen bëgg. Ci biir ak ci biti, di leen wax it suñuy jàngoro, ngeen taxaw ci biir ak ci biti.
Sunu programme bi nga xamante ne moom la ñu def ci urbanisation Thiès ville nouvelle, Mbourkat lañ koy defee. Cimetière urbanisé avec tous les espaces et les commodités, incha Allah, fii ci Mbourkat lañ koy def, ndax Thiès amatul cimetière. Incha Allah, zone économique spéciale bi nga xam ne moom la ñu war a liggéey pour que ñu indi fi ay nit ñoo xam ne ay investisseurs, fii lañ koy defee. Thiès, Mbourkat lañ koy defee, ndax amatul beneen espace. Seeni doom ñu leen formation, ñu dem jàngi. Centre de formation bi nga xam ne moom la ñu war a jàppale pour que métier aéroportuaire bi ci centre de maintenance bi suñ ko doon def, fii lañ koy defee. Kon li nga xamante ne mooy li ñu ëpp ñun ci suñu yéene ak li ñu bëgg def ci biir Thiès, ñun fii lañ ko bëgg defee. Fii bëgg nañ fi def ay parc yoo xamante ne ay parc spécial bu am ndox, am ay lac artificiel, am ay espace wifi libre, xale yi di fi mën a dem di fa fo. Kon xam leen ne yéen opportunité bi ngeen am, su fekkee ñun dem nañu ba téye dëkk bi, opportunité yi ngeen am kenn amu ko. Kon tey pour jàppale kii mu ne foofa, du kenn ku ko war a gën a téye ku dul waa Mbourkat, parce que kii moo leen war a téyel li ngeen war a am pour ngeen am ko.
Mbiru courant la, mbiru ndox la ak mbiru këyit. Ñett yooyu yëpp nag, Yàlla dogal na am na sax man bi ma nekkee maire lu ma ci tàmbali woon. Mën naa ni këyit yi mooy këyitu kër yi. Bi Yàlla dogalee temps yële amoon coow, man maa dem ba ci président de la République ni ko: "Monsieur le président, problème am na Thiès et par devoir et par loyauté je dois vous rendre compte." Ma rendre ko compte ci situation bi am Mbourkat. Mu ni ma: "Monsieur le ministre, soo demee Thiès nga dalal seen xel, nga wax waa Mbourkat la ma leen digoon ñi daa leen defaral seeni këyit, régulariser Mbourkat, loolu dinaa ko def." Kon loolu, papa, na ci sa xel dal. Président de la République joxe na ci instruction, jël na ci engagement pour régulariser Mbourkat. Te loolu régulièrement damay woo préfet di ko ci laaj fan la ci toll, mu ngi ciy liggéey. Kon si Yàlla dogalee mbiru këyit yooyu pare ba ku nekk jot këyitam, ñu daal di génne yoon yi, kon courant day mën a teel a egsi, ndox day mën a teel a egsi, ndax dinañ xam fu nekk fan la war a jaar. Kon loolu nag seen xel dal. Mbiru ndox mi, il faut ñu xam fan la tuyau yi di jaar. Mbiru courant bi, il faut ñu xam fan la poteau yi di jaar. Kon loolu su Yàlla dogalee ñu régulariser ko, muy courant ak ndox, lépp dina egsi Mbourkat, ndax Mbourkat nag léegi dafa peuplé, dafa am population bu am solo, te ñooñu ci dëkk bi lañ bokk, dañ leen war a jël en compte. Te loolu defal leen defal suñu bopp la, ndax fii Mbourkat dama fay gis ñoo xam ni ñun ñoo bokkoon a dëkk.
Ñoo dëkkoon Cité Lamine, ñoo dëkkoon Somme, ñoo dëkkoon R100, ñoo dëkkoon Cité Senghor, ñoo dëkkoon fépp. Kon ñun ñëpp ay mbokk lañu. Kon ñooñ ñi nag war nañ leen taxawu, ndax population bi fu ñu nekk war nañ fa dem jàppale leen, la ñu manqué ñu jàppale leen ci. Kon na seen xel dal. Te loolu, papa, comme ni nga waxee, du waxu politicien, ndax jomb nañ ko, ndax fii dañ fiy ñëwaat ëllëg. Jomb nañ leen wax loo xam ne dañuy ñëw fii ñëw di sëgg. Kon loolu ñun jomb nañ ko. Ay dëkkandoo lañu, ay mbokk lañu, jàppalante moo ñu war. Kon Mbourkat, xam leen ni dinañ leen jàppale. Comme madame le maire, nga xam ni fii man ak yow dinañ fi ñëwaat, ñëwaat fi su Yàlla defee jàmm au soir du 23 janvier 2022, Yàlla may ñu lu ñuy wut. Dinañ fi ñëwaat ak madame le maire pour def réunion yoo xam ni pour xool nan la ñuy régulariser kayit yi, mais également nañu li la ñuy indee courant bi ak ndox mi. Di sant ñëpp, di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.